Tey ñu fas yéene ci indi ñaar ba ñett yoo xam ne benn sëriñ daf koo jëmale ci mboolem ñi aju ci moom, di leen ci xamal ni muy ànde képp ku aju ci moom ak njariñ ji nekk ci moom, waaye itam di leen ci dénk ak di leen ci xamal. Bi ci des mel ne ab xew-xew la bu amoon, sëriñ bi di ci def ay leeral, di ci waxaale it may yi ko sun borom may ak képp ku aju ci moom, rotalaale ci it njariñ loo xam ne ñépp mën nañ koo jariñoo. Bismillah. Sëriñ Tuuba, ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba noppi, dafa wax ne: man dey duma digal benn murit lu dul loo xam ne lu koy jariñ fii ci àdduna la, wala lu koy jariñ ëllëg, wala lu koy jariñ ci tey ak ëllëg. Man dey duma wor kenn, duma tàbbal kenn ci loo xam ne da koy lor. Kuy sàkku ci man lu ko àggale ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ma ànd ak moom. Képp kuy sàkku ci man lu koy jariñ képp yam ca, ma ànd ak moom. Kuy sàkku ci man nag loo xam ne da koy lor, ma wuuteeg moom, ndax dëppoonteeg moom mooy wor. Yàlla nañu ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala musal. Képp kuy wut Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala day dana noppal boppam, noppal ku dul moom. Kuy wut lu dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dana sonnal boppam, sonnal ku dul moom. Képp ku lay tegtal ku dul Yàlla sunu borom, lor na la, sonal na la. Képp ku lay tegtal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, jariñ na la, noppal na la. Lépp lu yiw day mi ngi ci wut Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak di ca tegtale. Moom Yàlla sunu borom mooy lor képp koo xam ne jubluwu ko, mooy jariñ itam képp koo xam ne jublu na ko. Sëriñ Tuuba dafa masaam ay gan yu bokk ci taalibe yu mag yi ñëw ci moom di nuyoo. Bi ñu ñëwee, ñi ngi fekk sëriñ bi toog ci ab toogu. Bi ñu nuyoo ba noppi, ñu daldi toog toogiinu kuy toroxlu, bank seeni tànk, sëgg ba jege suuf. Sëriñ bi daldi wàcc ci toogu bi, def ne ñoom ni leen: lii ma def, xam ngeen lu ma ci jubloo? Ñu ne ko: déedéet Mbàkke. Mais dama bëgg ngeen xam ne kóolute gi ngeen am ci man, noonu nii laa wóoloo sama bopp. Sëriñ Tuuba, ginnaaw bi mu nuyoo ki mu doon waxal ba noppi, lii la ko wax: sunu borom day nangu na sa tuub. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam it may na ma képp koo xam ne aju na ci man te aju ga di aju gu wér, saytaane du jëm ci moom di ko yàqal. Buy jëm ci moom day jubloo yàqal ñi mu nekkal te ajuwuñu ci man. Ci loolu ci lañuy xame ne loolee xewoon ca kurus ga ci saytaane la jóge. Saytaane dama bëggoon a merloo, te fekk ne dàkku naa ko njëkk tey, dàkku goo xam ne tax na mu naagu ci man ak lépp luñ ma tànnal. Bu ma bàyyi woon kurus gi ci loxob Ahmadu dey, kon mbir mu rëy dana am. Bu ma ko delloo woon Muhammad al Alawi itam, mbir mu gën a rëy dana am. Tey jii nag, ku nekk ci ñoom ñaar am na ngërëm ngir lool yi ma def. Seytaane itam mer na mer moo xam ne mësu koo mer, ngir naagu gu mu naagu ci man ak ci lépp loo xam ne lu ñu ma tànnal la. Walillahi alhamdu wa shukur. Cant day ak ngërëm ñeel na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Bayit yi nag, ku leen mokkal, seytaane du la bewloo, mbaa lenn luy bewloo du la bewloo ba keroog ngay tàbbi àjjana. Te it ku ko mokkal da nga mucc ci bépp noon. Bayit yi sëriñ bi Allahu Muhammad la ko tënke, mu toll ci juróom-ñeenti bayit, moo nekk nii. Bismillah. Allahu Muhammadu ila siwaaya bishaqaa'i dahaba kullu lainin laa ara man nahaba li wajhi man xalaqa umman wa aba yaquudu li maxtaara li bila iba li wajhi rabbi laa ulaaxi karaba wa xablu min lainu hëraba huda ilahiya gada li madhaba wali siwaaya man qalaani dahaba mallakani baaxin kafaani shajaba wa man qalaani fil unaasi shajiba.
Xawa alladi yuhibbuni man taxaba wala yufaarixul xiyaara nuxaba. Maxa alladi kulliya abqa taaba qablu naxaani laa akunu mutaba. Muhammadun kafal ida wattababa ila siwa xabibihi wa xababa. Dawaamu taslimi alladi xad adhaba li xayri al ida ala man wahaba. Yàlla na sun boroom defal ak dégg